Asalaamaaleykum gars yi, nuyu na leen si ku nekk turam ak santam, di la wax ne képp koo xam ne abonné ko si page YouTube bi, duñu wax lu gaaw nga abonné, gaaw gaaw profité abonné, activé cloche notification bi comme ni ko ñëpp di defee. Ñu ngi leen di ñaan suñ vidéo bu ñu dugal, yow mi nga xam ne bokk nga si ñu ko njëkk a gis, ñu ngi lay ñaan lu nga like vidéo bi, commentaire, ah même bu dee commentaire bi comme d'habitude wii lay doon, ok wala merci, baax na. Léegi nag bu leen fàtte like, sem ak commentaire, ah sama gars yi. Voilà, tey dama ñëw pour wan leen carrément coupon bi jàpp na. Voilà, coupon bi mujj dugal mooy bi mujj dugal ne Bayern gagne, Lyon gagne ak équipe bii nii ma waxoon ne leen xaw ma ko, mooy équipe bi suuf nii. Voilà, moo njëkk a départ sax parce que moom 16 heures pile la départ. Voilà sama gars yi, gis ngeen coupon baa ngi nii, gis ngeen jàpp na, ñetti match yi la coupon bi jàpp na. Sama gars yi, lu mu leen waxoon rek. Voilà, vidéo yi dee leen ko partagé ndax ngeen di gars yi di gën a mën a abonné, parce que ñu ñëpp, man bu ma ko jàppee tey, bëgg naa keneen jàpp ko ak keneen. Kon da leen partagé vidéo bi ndax ñëpp mën ko gis, ñëpp mën a abonné. Sama gars yi, ba beneen yoon si beneen vidéo. Yéen a ko gisandoo sama gars yi, vidéo baa ngi nii jàpp na, amul triche, amul dara, yéen a ko gis. Ah voilà, trois match la, trois match la, yéen a ko gis sama gars yi. Ba beneen yoon, ñu ngi leen xaar si commentaire yi noonu leen gisee vidéo bi. Xaar leen coupon suba bi.